Bari bakkan di dox diggante nit ak la ko Yàlla sant, lu bari bànneex di jañax nit ci lu ko Yàlla tere. Te lii nag mujaahada rek moo ciy génnee nit, mujaahada rek moo ciy génnee nit. Mujaahada mooy bëreeg sa bakkan ba di ko jëfeloo santaane Yàlla yi ak lu mu diis diis, bëreeg sa bànneex ba di ko dëdduloo tere Yàlla yi ak lu mu neex neex. Waaw, nit ki faaw mu def mujaahada ngir mën a jëfe ndigali sun Borom, mën a wattandi ko ay tereem. Waaw, sun Borom leen tegu nit lu mënut, waaye la nga mën nag xam na ko. Waaw, ñu góorgóorlu nag gëm Yàlla te jëf-jëf ju baax. Suñ Borom nee na ulaayka asxaabul janna hum fiha xaalidun, ñooy waa aljanna te dañ fay sax. Daa di wax ne wa nazaana, nocc nañu ñun Yàlla, maa la nga xam ne fii sudurihim nekk na ci seeni dënn, te mooy seeni xol, min xillin ci mbañeel. Waaw, aljanna bala faa suñ Borom a dugal ña fa war a dem, day rocc li nekkoon ci seeni xol ci mbañante wala ak noonoonte wala iñaanante. Loolu xam nga maanaam nit moom nit rek la. Nit ñi bu nekk di dund ci kaw suuf, da nga ci gis ñoo xam ne dañ dem ba ëmbalante ay mbir yoo xam ne xañ na mënoon naa ñàkk, waaye melo doomu aadama ak addunaa leen koy yóbbee. Ndax adduna daanaka bérébu xëccoo la. Da nga gis ay nit xëccoo ci mbir ba kenn ku ne jàppal ca moroom lu mu ko wër te jàppal, wala ñu juyoo ca mbir ba tax kenn ku ne jàppal moroom lu mu ko wër te jàppal, te fekk ñoom ñëpp ay jullit lañ, ñoom ñëpp way texe lañ. Waaye buñ demee nag ba war a dugg aljana, nag bala ñu dugg aljana loolu dañ koy rocc ci ñoom bam set wicc. Mooy tax bu ñu duggee aljana xuloo du fa am, xoolante benn bët du fa am, lee am sawara du fa am. Waaw, loolu nag moom luy am la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci xadis, nit ñi buñ demee bala ñu dugg aljana foofa danañ la ñuy roccee ci ñoom mboolem lu nekkoon ci ñoom ci ak noonoonte wala mbañante wala iñaanante. Waaw, Suddi yi wax na ko, nee na inna ahlal janna isaa sabaqu ilal janna fa balaqu wajadu inda baabiha shajara. Dana nit ñi buñ nee bay bëgg dugg aljana, foofee ca aljana nañ fekk ca buntu ba ak garab goo xam ne ca dàttu garab ga dafa nekk aynaani, ñaari bëti ndox. Bu dee fa sharibu min ahadihima fa yanzihu ma fi sudurihim min ghillin fa huwa asharaabu tahur waxtazilu min al uxra. Nee na benn ñaari bëti ndox la yoo xam ne benn ba dañ cay naan, maanaam sun Borom daal di rocc mboolem xeeti mbañante gu nekkoon ci seen biir. Benn ba dañ cay sangu, buñ ca sangoo nag sun Borom jox leen melakaan wu rafet, wu taaru, wu nëtëx, wu am solo, ñu door koo duggee aljanna. Fekk loolu maanaam waxoon naa ko, mooy maanaam naarul atahar googu nga xam ne moo wër garab gi. Naarul atahar moo wër sidratul muntaha, moo tax maanaam inda baabiha shajaratun fi asli shaaqiha aynaani. Naarul atahar googu nga xam ne moo wër sidratul muntaha, foo dex googu ca la ñuy sangu seenu yaram soppikuwaat waneen melokaan wu gën a mat ci ab bind, xet gu gën a neex, naan cam ci li nga xam ne moom mooy kawsara. Suñ Borom tàqale leen ak yooyu yëpp nga xam ne dañ koy fàtte, dootu sax nekk ci seenum xel. Ay diw defoon na ma nàngam, day génn ci sa xel ak sa xol. Nga xam ne bu nekkee ci biir bëggante ak soppante rek lañ fay nekk. Loolu nag moom li ma wax léegi rek, melaw doomu aadama mën naa dal ku ne. Waaw, waaye nag bala ñu dugg aljana loolu lépp dañuy tàqale ko ak moom. Xam nga loolu Seydina Ali sax doon na ko wax, ndax boo xoolee ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeex yooyu amoon, xarbu Siffin ak diggante Seydina Ali ak Soxna Aïsa, yooyu nga xam ne daanaka mëne su ko sax jëru sax nettali, ju yooyu amoon ci biir jullit, ñu jote ca ñu bari faatu ci, ñu ëmbalante ci woon ay mbir lool. Nga xam ne ku mel ne Zubayr ibnul Awaam ak Talaata ak Seydina Aliyu, ñoom ñaar ñooy seen diggante ak Seydina Aliyu am na nu meloon. Ba taxoon na Seydina Aliyu naan ëllëg day xam naa li suñ Borom naan wa nazaana maa fi sudurihim min ghillin. Loolu mooy bo Aliyu da daan wax ne gëm naa ne loolu bokk na ci lii am ci sama diggante ku mel ne Zubayr ibnul Awaam wala Talaat Ibnu Ubayda. Waaw, ndax rek xëñ na juyoo yi amoon seen diggante ci ginnaaw maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la xewoon ci diggante Seydina Ali ak Aïsa, ay xeex sax jot ci am te ñu bari àndoon ak soxna Aïsa ca loola, ay juyoo am ca. Yooyu bokk na ci li tax Seydina Ali daan wax naan loolu ay réero la yoo xam ne ëllëg xam naa ne ñun bokk nañ ci ña nga xam ne bu ñuy dugg aljana sun Borom dana nocc ci ñun suñ mbir yooya. Su dul loolu rek mën nañ ko fàttaliku wala ñu xoolante ko, ndax loolu suñ waaye nag foofu la ko Yàlla roccee ba nga xam ne bil aljana yooyu du fa am. Waaw.
Loolu Ali da ko wax dong ne, waaye nag danga koy gis ci fépp nag. Mën nga ko gis sax ci biir yeneen kuréelu jullit yu bari wala ay tarixaak yu bari. Àdduna moom moo mel noonu. Da ngay gis ay kilifa sax léeg-léeg ñu mën a am ay juyoo ba kenn ku ne am lu mu jàppal moroom, te fekk ñoom ñëpp ñu ay nit ñu baax. Waaye loolu lépp ëllëg ba la ñu dugg aljanna, sun borom day rocc loolu lépp ba mu set bi ci ñoom, ñu door a dugg aljanna. Ndax aljanna moom, ni ko sun borom waxee rek, laa yasmauna fiha laxwan wala taasiman illa qiilan salaaman salaaman. Aljanna moom kenn du fa dégg ay waxi mbóorante wala togg kenn topp kenn lenn, yaa ma tooñoon lii, déedéet, amul yooyu foofu moom. Salaaman salaaman rek, ku gis rek salaaman salaaman rek. Ñoom ñëpp nekk ci teraanga yi sun borom jim leen teral. Kenn ku ne bu xoolee moroomam di bég, ñuy sant rek, ànd di sant sun borom rek ak di wax salaaman salaaman. Waaw, waaye moom yooyu amu fa moom, déedéet.